Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyoo tey siyaar di ci jiital waa daara Hikmatul Yawmi. Xam naa ñu andil leen ay jariñ yoo xam ne ñoo ngi ko jëlee ci Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Xaadimu Rasul. Yàlla na ko suñu Borom tabaaraka wa taala fayal. Lépp aju ci ay nawaafilul xayr, muy nu ñuy yokkee ay yiw ak tiyaabo yoo xam ne dañ ko mën a dundee bu ëllëgee. Bu ñu demee ci téere boobu ñuy wax Xurratu Ayni, ci xëtu 133, muy paas 133, danañ fa fekk wax ji may wax. Sëriñ Souhaïbou dafa wax ne léegi nag àdduna dafa xat lool, daanaka jeex na. Bu desee dara itam lu néew a néew la. Ndesam soosi itam li muy néew néew, li ñuy dund nekk na ci biiram gën koo néewati. Ndund soosi itam li muy néew néew, li nuy mën dara nekk na ci biiram gën koo néewati. Ngir ak tële la ñuy njëkkee, te ku fi yàgg tuuti itam moom ngay mujjee. As ndiggante rek moo ci nekk soo xam ni ci la ñuy mën li ñuy mën lépp. Mën soosi itam li muy néew néew moom it day jaxasoo ki gàllankoor ak i xeeti tawat ak i itey àdduna. Te li muy néew néew ci lu ñuy mën a fàggoo lu nu yóbbuloo ëllëg àllaaxira gënu jëm. Moo tax ku ci toll war koo xam te góorgóorlu ci bu baax a baax, ngir dunduk àllaaxira yemul fenn te dëgmal na nag ba mel ni noo nga ca biir. Looloo tax ñu dajale fii ay mbir yoo xam ne ni dañ koy dabaatale li nu dese, li nu sànk ci sunu dund, sàkkanale ko itam li nu dese ci sunu dund ku néew, ngir fa nu jëm yemul fenn te lu baax du fa doy. Mbokk yi, Sëriñ Souhaïbou lii mu wax lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa de dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne ñi tëdd ci bàmmeel de, ku leen noonu pëkk pëkk ne leen lu ngeen gën a bëgg, lañ lay tontu mooy delluwaat àdduna, donte seconde lañ fa def mbaa minute, xeebuñu ko, ñu mën faa wax wala ñu def fa loo xam danañu jural aw yiw woo xam ne bu ñëwee fi danañ ko mën a dundee. Duñ la wax àjjana de, duñ la wax yërmande Yàlla, waaye la xam mooy delluwaat àdduna lañ lay wax, te loolu gën a xam ne mënta ne. Moo tax mu ne wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayxatan faqat li yaxmalu saalihatan tanfaahum in xafalu. Moo tax mu ne yow jullit bi, benn noo rek, sa genn noyyi rek man gànjar la woo xam ne mën nga cee jënd yiw woo xam ne nii am koom ak trésor boo xam ne nii bu ëllëgee du jeex. Li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali yumkinu ay yastariyal kanza biha la yatanaha xayruhu fantabiha. Mbokk yi, kon nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa daana wax ne bàmmeel de ñaar rek fa am, muy maw ak fuuyu. Ñu ne ko luy maw? Mu ne mooy ni mbëttum noor di def. Ku ne xam ne bët noor du dund ndax tawut, gunóor amut, tooyut, du lekk, du naan, day dem fekk foo xam ne xaj na fa mu bay fa boppam, bàyyi fa jëmmam, day mujj ay yax a koy dese fa lay nekk ba keroog muy taw. Loolu misaalum ëllëg la, ndax ëllëg bu nit ki amul lum dundee itam day maw rek xaar bis penc bañ àtte mu xam fu muy jëm, waaye du la muy tumuraanke ak la muy xiif ak la muy marmar du tax mu dee, ndax deewoon na ba noppi te dee benn yoon lañ koy def. Loolu mooy maw, Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne fuuyu mooy ni muus di def. Muus lu mu yor lu mu bari bari yéenewu ko ndeyam wala magam. Moo tax mu ne lu fa waay am lu mu bari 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 bari, sa doom ji nga jur wala sa yaay ji la jur wala sa baay wala sa xarit ba nga gënoon a fonk, doo ko ci mën a may wenn fepp, ndax foofa dara du fa doy. Sëriñ Murtada Ibnu Xaadimu Rasuul daanañu wax ne day leen ñaanal ñi ci bàmmeel yi, ndax ñoom mënatuñoo ñaanal seen bopp. Sëriñ Mor Xadi Si daana wax ci ay xikamam: jàpp-jàpp, wucci wucci, def def. Buñ ko laajee Sëriñ Malick Basin, mu ne li mu bëgg wax mooy jàpp leen ci Yàlla bala leen a jàpp, wacci leen àdduna bala leen a wacci, def leen ci bàmmeel bala ñu leen caa def. Mbokk yi, kon ñoo ngi sànk sunu dund de ci guddi yi ak bëccëg yi ak yoor yoor yi ak subateel yi, nekk ci gaaram palaas yi di wax lu ñor ak lu ñurut, di déglu ay jëw ak a jëw, di fa jëlee ay àq ak i bakkaar te jëriñu ñu dara. Mbaa ñu yor sunu téléphone yi, bu ñu génnee ci WhatsApp ba ña nga ci YouTube ba, bu ñu jógee ña nga ci Facebook ba, mën a toog 3 waxtu ci benn jataay yorub téléphone di kaj-kaji, te loola mën nga caa jënd yiwu yaatu. Te mbokk yi, lii may wax de maag yéen a ko xamandoo. Ku ne xam na ne nit ñi talatuñoo ñaanal ko fi bàyyi ko, moo xam kuy doog a faatu la wala ku faatu woon bu yàgg. Nit ñi daal amuñ lu nit rëy rëy, buñ ne faatu na dañ naan ah loolu kañ la, Daana ci Yàlla la ñuy def sax léegi waxatuñ, dañuy bind ci seeni téléphone rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñaan nga sax dañ koy bind, ñi partagé ko. Bàmmeel yi sax boo demee da ngay gis ñuy déglu vocal ak a vocal ak ñuy bind ak a partagé. Dëj yi moom waxaale wuñ ko, xewi àdduna la yoo xam ne nii ka dem moom gisuma benn cër léegi bu mu am ci dëj yi. Ña fa nekkit gëm naa ne lañ fay gën a mën a jëlee weesuwut ay bàkkaar ak i àq, ndax gisuma wenn yiw wuñ fay def wudut lu naqare Yàlla. Kon nag mbokk yi, ku yebu ñaanal sa bopp, ñaanal sa bopp nag dara tanewu ci feret aw yiw mu jiitu la ci sa bàmmeel. Boo demee fekk ko fa, boo amee tawféexuk bàyyi woon fi sa doom ju lay ñaanal, wala mbokkum jullit mu lay ñaanal, wala way jur yu lay ñaanal, fàttewuñ la, nga yokk say tiyaaba du jeex. Boo ko amul tamit nga lum néew néew rek amoon nga loo dundee, nga mën caa dund, mën caa xew. Yàlla na Yàlla defal tawféex.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.